Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Kon asalaamaaleykum, ñoo ngi jéggalu bu baax ci vraiment retard bi ñu am. Yàlla def monsieur le maire amoon ay gan, waroon leen recevoir ba pare pour que ñu mën a jublu ci mbir mi, mais ñi ngi koy jéggalu bu baax a baax, ndax ci suba ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi fi toog di xaar mbir mi. Muy wane ni wax dëgg Yàlla mbir mi soxal na leen, mu doon lu am solo. Yàlla def monsieur le maire ci ay lijjanteem mu toppatoo woon ba Yàlla def ko mu am lu mat juróomi classe alphabétisation, ñu indi ko fii tey, tànnoon juróomi dëkk jagleel leen ko, muy Thiénaba Seck, Thiénaba Gare, Kër Maysa ak Cawaare ak Njaane. Mu doon juróomi dëkk yi nga xamante ni ñooy def alphabétisation. Mais ci biir alphabétisation bi léegi ñu ne woon juróomi dëkk yooyu yëpp, nga xam ni mag buy jàng, wax dëgg Yàlla, war na am loo xamante ne da nga ko koy accompagner. Léegi waa ministère ni woon ñoom tamit dinañ leen accompagner, yëkkati woon groupement bu nekk 100 000 francs ñu jox ko ko pour AGR yi nga xamante ni mi ngi koy def ci biir. Loolu mooy yegg si tey. Tey opérateur baa ngi nii toog. Wax dëgg Yàlla, groupement yi nga xamante ni ñooy jàng classe yi, seen AGR yi, ñi ko jiite, présidente bi, trésorière bi ak membre yi ca nekk, ñoom ñëpp teew nañu. Mais ñi nga xamante ni ñooy yombalkat yi, jàngalekat yi, ñoom tamit ñi ngi fii toog. Wax dëgg Yàlla, ci kanamu monsieur le maire, vraiment pour monsieur le maire war leen a jébbal xaalis boobu nga xamante ni moom lañ leen jagleel tey. Kon defe naa ni du ñu def lu dul jox Samba Ba bi nga xamante ni mooy ab opérateur bi, mu am ay kàddu yoo xamante ni dina ko ci def.
Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant ci bis bi nga xam ne ci lañ leen woo, muy bis bu am solo, mu nekk financement boo xamante ne mi ngi jóge ci ministère, ñëw a ñëw ba ci commune bi, ñu war koo jébbal monsieur le maire, mu war leen koo jox, muy benn programme boo xam ne moo fi nekk, muy programme PNEPSA, étude d'académie de Thiès, mu lëkkaloo ak mairie, nga xam ne monsieur le maire ci boppam lañ koy jox ci loxoom, mu remboursé leen ko, jox leen ko. Mu nekk yëngu-yëngu boo xam ne leen ko war def ci seen biir daara. Man nag maa nekk superviseur bi, sama opérateur mi ngi nii, monsieur Ba. Monsieur le maire, gis ngeen ko, muy monsieur Talla Diagne, vraiment ku baax, ku disponible, ñu koy sant di ko gërëm. Loolu daal la moo nekkoon bis bi, solos bis bi tey jii, ñu war leen jox seen xaalis. Kenn ku ne li nga xam ne daara bu nekk li nga war a am, ñañ la ko jox bu soobee Yàlla, jaare ko ci monsieur le maire. Jërë ngeen jëf, loolu laa amoon ci lu may ci wax.
Ñu def remise bi, jël benn groupement jox ko li nga xam mooy paaram. Su ko defee kooku mu jël kàddu moom tamit addu ci, su paree monsieur le maire doog di tëj. Ah maire, baax na noonu. Léegi kon ban groupement mooy volontaire pour ñu jox ko, pour que après moom mu joxe kàddu?
Dañ koy tuddee ab neexal. Commencement la nag, waaye du fi yam. Vraiment ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, ñu ngi leen di siyaar. Jël nuyu bi ko teg ci loxo monsieur le maire Talla Diagne, mu wàccee ko ci ñëpp mbooloo mi fi toog. Serigne Talla, ñu ngi lay sant bu baax Diagne, di la siyaar, di la xamal ni yow lii commencement la, xam nañu sa jikko bu baax, yàgg nañoo seq yow ay mbir, te lu ñu seq yow rek def nga ko ba mu mat. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu financement bi nga commencé ak ñun, Yàlla na Yàlla mottali ko, ndax ñun commencé woon nañuy def ay suñu yëngatu, ndax bi ñu ubbee daara ji rek, Fatim Diagne doon suñu yombalkat, macha Allah, suñu waa koñ dañoo ubbi woon suñu projet suñu biir di liggéey. Ñu ngi doon jënd saabu, di jënd suukar, joxe suñu biir, mais lii dañoo décidé nag defar ay cuub pour gën ko yëngatoo, mu gën a jëm kanam. Ñoo ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp. Salman, jërëjëf, kàddu yi rafet na, gis nañ sa taxawaay. Ñaan Yàlla na Yàlla fay la, Ah, li ñu bëgg nag, Yàlla dimbali ñu ba buñ fiy toogaat, bu soobee Yàlla yonte bi, ko ni ma ko waxoon première bi rek, première bi mu ngi jëm Thiénaba Seck, incha Allah.
Di leen balu àq, di jiital ci nuyoo bi Baye Abdourahim Seck, xalifa général Thiénaba, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan gu ànd ak wér. Dafa mel ni bu nu jógee ci Baye Abdou, dañuy commencé ci njiitu réew mi, président Macky Sall, mi nga xam ni moo dooleel ministère ba lii am tey ngeen man koo am. Waaye nag ñu wàcce ko ci coordinateur yi, wàcce ko ci fournisseur bi, ndax bu ngeen déggee baatu fournisseur mooy ab sees sax boo ko dee jënd am koo ko jaarale, koo ko génne ko jox la ko, kooko mooy fournisseur bi nga xam ni moo ko teg ci sa loxo. Kon daara yi nga xam ni moom ngeen di jàng tey muy cinq daara, di Touba Gueye, Thiénaba Seck, Thiénaba Gare ak Njaane ak Cawaare. Ki mu jaar ba léegi ngeen mën am lii tey, il faut ñu sant ko gërëm ko, muy Moussa Ba. Moussa Ba, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay yi ci démb ak tey. Mu mel ni it na nga commencé woon bi tey dikkee da koo gën a rafet, waaye wàññi woo benn jéego. Maa ngi sant mi sant it Salma, ndax ku ci sonn la, jàmbaar la yëpp ba mbir mi tege ci aw yoon. Te xalaat naa ni yoon moom boo ci jaaree fekkoo ca dëkk, fekkoo ca bant, bu la Yàlla dimbalee ban ko dara nga ko, kon sax àgg day yomb. Te moom loolu la def. Li nekkan ci diggante bi yépp faxas na ko ba ngeen a mën a yombal seenu yoon. Mais loolu lépp bu ko defan te yéen amu leen jom, amu leen fayda, lii du am tey. Parce que nit mën naa lijjanti mbir ba teg ko ci sa loxo, mais nga di ko saboote ba bu ëllëgee deetu sawar, te su sawarul lii mën naa bañ a am. Waaye nag nii ngeen teewee tey ak ni ma leen gisee, xalaat naa ne bu ma aman leneen ñett yoo xam ne ëpp na lii, dinaa leen ko andil parce que di ngeen ko saytu. Kon maa ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, ndax ñun amuñu lu dul Thiénaba, yéen itam amu leen lu dul Thiénaba. Am réew nag ku ko bëgg a tabax mbaa nga bëgg koo defar, da ngay jëkk ca jigéen ña, ndax ñoo yar xale yi. Dana wax ne am réew jigéen ak xale ñoo ko yor, waaye koy da ngay jëkk ci jigéen ña, ndax jigéen bu tabaxul, tettewul, xalaat naa ni bala ngaa raam bay jóg di taxaw lu ne mën naa xew. Kon yéen lépp yéenay première bi, yéenay mujj. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, vraiment di leen gërëm, di leen gën a tàllal loxo nag ci développement Thiénaba. Développement kenn mënu koo wax te tuddoo jigéen ñi, ndaw yi soog a ñëw. Kon ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ni am nga ndaw, ngeen di waxtaan ak ñoom, di leen tette ba Thiénaba gën a jëm ca kanam. Te loolu man yaakaar naa leen ci, te xalaat naa ne su ngeen ci àndee ak man, ànd ci ak kilifa yi, am nañ yaakaar ni Thiénaba fan bëgg mu àgg fa dina fa àgg. Man nag mënumaa wax ba mu jeex te santuma réseau Thiénaba, Thiénaba TV, directeur bi di Alpha Sarr, ànd ko ak Njàmme ak Taala. Seen taxawaay rafet na rafetaay boo xam ni lépp lu nu yëkkati Thiénaba te bëgg Thiénaba jëm ca kanam, yéen a nga ca biir. Lépp lu nu xalaat ni lii suñ ko defee Thiénaba mën naa arrière wala mën naa yàqu, loola kenn du leen ca gis. Kon ñu ngi leen di sant bu baax et di leen gërëm. Di sëñ Mamour Seck mi nga xam ne moom itam moo fi toogal sëñ tey Baye Abdou Rahim Seck, ndax doomu sëriñ Thiénaba la. Yàlla dogal na lépp loo xam ni xew na ci commune bi, la ci ëpp damay bàyyi ba mu ni këtt ni jon rek ma woo ko. Bi ma agsee damay lu xew, xam nga ki la naa lu xew yëgul lu xew. Kon sëñ Mamor, lii rek lan la bëgg a def surprise nga xam dalay bett, nga ngeen gën a dolli ñaan yi. Bis booy rendre compte Baye Abdou, nga wax ko ni ko njabootam ñi nga xam ne ñooy tette Thiénaba, Thiénaba jëm ca kanam, jigéen ñi kenn jiituwu leen ci. Kon du nu man lu dul sant leen, Gërëm leen, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a jàppale. Ma soog a dellusi nag ci Adama. Adama defe naa moom laa leen booleel. Lu ci baree bare bu Salma ñëwee ci Adama lay yem, Moussa Ba bu dikkee ci Adama lay yem. Loolu nag su amee kóoluteef dafa am. Su fekkee ne man aada wóoluwuma ko, kon lii du am. Waaye kóoluteef nag borom moo koy defal boppam. Kon Adama dafa def lu jar ñu wóolu ko, moo tax ba lu dikk ma bàyyi ko ak moom pour mu ànd ak yéen pour mën a liggéey. Kon Adama, maa ngi lay sant, mais conseil municipal bi ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, parce que bari na ci loo xam ni ñun mënuñu faa àgg ndax jot gi duñ ko may. Mais yow sa temps sacrifié nga ko ci commune Thiénaba ak population commune Thiénaba. Kon su jigéen ñi nga xam ne ñoom lañu yaakaar ñu développé Thiénaba suñ teewee, il faut ma wan leen ni Adama ci ñiy développé Thiénaba ci la bokk, ñu bëgg Thiénaba jëm ca kanam ci la bokk. Loolu nag soo ko amee, war ngay xool bu baax, war ngay segg, parce que li Alaaji Taala Si di wax rek ni lay xëble ci jamono dafa bari. Gaynde yi dañuy xëble, état di xëble, asamaan sax di xëble, ndax yëngu foo ko dégg rek ak xëble la. Kon nag bu loolu amee, ngeen ànd ak koo xam ni mi ngi leen di jàppale ci bari, parce que man ku mënta jot ci man, soo jotee ci Adama sa aajo faju. Kon war ngeen koo xam bu baax, di ko déglu bu baax, waaye xippi seeni bët di xool, ndax wolof yi dafa wax ni bu fekkee ni nii fukk day gas, fukkuy suul, pënd yi bari waaye pax du am. Gas bi nag di suul danoo sàppi, danoo bëgg ñuy gas te bañ a suul. Loolu mooy lan? Nan tabax Thiénaba mu jëm ca kanam. Loolu nag ñi koy def man ñu cee may doole mooy yéen jigéen ñi. Gis ngeen yéen jigéen ñi, ku ngeen àndalul du dem fenn. Kon ñun yéen lañu yaakaar, yéen lañu tàllal loxo, ngeen ànd ak ñun waxtaan ak xale yi, ñu tabax Thiénaba ba ñun mag ñi ëllëg bu ñu dee dem bàyyi ko ak xale yi. Kooku nag boo amee yaakaar ni ëllëg boo dee dem da nga koy bàyyi ak ndaw, ndaw wooma war naan koo tette tabax ko ba bu ëllëgee loo teg ci loxoom du yàqu. Waaye nag bu fekkee ne xalaat nga ni li nga yor soo ko joxee xale tey mu yàqu, ah, di nga ko téye ak sa fukki loxo ba kere ngay gis xale boo ko teg. Moo tax nañ gën a waxtaan ak xale yi, gën leen a yee ci Thiénaba ni muy doxe, ndax Thiénaba am na loo xam ne moomu ko. Réseaux sociaux yi tas na réew mi, lu neex waay def, lu neex waay wax, te kenn mënu koo saafara. Ah kay, manees na koo saafara, bis daa dikkagul rek, ndax dañoo wax ni muy mag muy ndaw, loola dañ ko koy boole ak moom, mais dañ koo jëkk ci ndaw. Ñu ne xale bu reewee, bu guddeew fan jamono koy yar, waaye bu gàtteew fan bàmmee la koy yar. Loolu nag balan caa àgg, nanu ñaan ñépp tege ci aw yoon. Xañ na réer rek moo fi am, nda jubadi amul, ndax li may wax rek bis bu nekk, bu fekkee ne wan li nga xam ne mooy xew ci réew mi ak li nga xam moo fi nekk ci ay jubadi ak i histoire, bu fekkee ne waa Thiénaba ci lan bokk ba nëgë ni àtte sàppi na ma. Waaye benn benn ministère musuma woo ni ma benn étudiant bu dëkk Thiénaba def na njombe ba téye nañu ko. Loolu nag ndam la. Kon moo tax yenn rëcc rëcc yi il faut ñu muñ ko, il faut ñu jéem koo toléré tey jéem a jubbanti ba lépp jub, ndax même garab sax boo ko yoree bu daaree nar a dëng ba ngay samp bant ca wet gi jubbanti ko ba mu jub, boobu ko defee bu màggee rek am njariñ. Kon yéen itam ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Adama, ñu dellu di la sant, di la gërëm ci taxawaay yi, ma di la gën a dénk jigéen ñi, nga di leen gën a déglu. Yéen itam lépp lu ngeen soxla te gisu leen ma, ñëw leen ci Adama. Su ngeen dikkee ci Adama, incha Allah dina saafaraw. Maa ngi leen di ñaanal nag koor gi nga xam ne moom la ñu dugg ba di ko bay waaj a jeex, lépp lu ñu ci jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla nangu. Lépp lu ngeen ci ñaanit, yal na ko Yàlla nangu. Waaye bu fekkee ni ñaan la goo xam guy defar la, parce que léeg-léeg nag jigéen ñi dañ wéet dugg seenu roq ñaan. Bu dee aaw muy ñaan Yàlla bu ma am wujj, te loolu moom kenn du ko ñaan. Bu am fekkee da ñaareel la, muy yaan Yàlla bu ma am ñetteel, te ñun dañu war dal ñu am ñeenti jabar. Loolu la ñu war dale. Kon nag dee leen ñaan góor ñi am xéewal, mën a takk ay soxna yu leen dimbali, ndax kenn mënul dara de. Fii laa leen koy waxee, kenn mënul dara. Waaw, kon nag da am en tout cas daal, bu ngeen ci amee benn.
Benn jeexi jaaxa wala benn xalaat rek, su ngeen ma woo téléphone rek dinaa leen wax ban dog ngeen di def, nga xam ni boo amee ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel, bu dikkee day topp sa ginnaaw, dara du xew. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xam nga léeg-léeg dañuy tegalee. Démb maa ngi xool ci télé bi wala ci réseaux sociaux yi ñuy wane ni bu la dee jox 100 000 francs léegi da nga koy weññi, parce que léeg-léeg gars yi dañoo li ci 20 000 francs teg daal di lem benn, lemaat bi ci des boo ko teg, boo ko dee weññi. Waaye kon ñi seetaan ci réseau bi xam na ne 100 000 francs la, mi ngi nii. Lii defe naa 10 000 francs la, 20 000 francs, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000. Kon léegi leer na. Kon soxna si, ñu ngi lay jébbal sam neexal ci daara ji nga xam ni moom ngeen yore. Ñu ngi xalaat na nekk commencement la, mais du fi yem.
Sama càmmi bi Adama Diop, di sant waa Thiénaba jëf, di sant Salma Diouf, di sant sama madame bu baax bi, di sant Ba Samba Ba, di sant ñëpp, di sant sama élèves yi.
Doo feles bala nga
Waaw, li ma réccuwuma ko, li ngeen def moom, sant di leen sant rek. Na mu lu gën a seddal suñu xol bi, suñu madame bi ngeen ñu jox mu ànd ak ñun di kaf di ree rek, moo nu ëppal 20 000 yi. Wala Salma mi nga xam ne mu ngi ñuy jàppale. Waaw, ñu bokk ak moom Thiénaba, bokk ak ñoom yëpp, moo ñu ëppal lii. Talla Diagne, ñun ñu ngi sa ginnaaw rek. Ak keroog bi nga wootee sa kër, lu mu xat xat xat, demoon nañ foofu. Bi nga ñu waxee demal kees, lu ñu am dem na, jël nañ suñu ara, ñu dem kees, ñu ngi toog di leen xaar. Kon ñu ngi ànd ak yow tey, ñu ngi ànd ak yow guddi, ñu ngi ànd ak yow bëccëg. Foo bëgg rek foofu la bu soobee Yàlla. Ok, merci beaucoup.
C'est-à-dire defe naa ne 10 000, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ñu ngi lay jox sam neexal ci daara ji nga xam ne ci ngeen bokk. Ñuy ñaan Yàlla mooy commencement, waaye Yàlla bu fi yem.
Monsieur le maire, Ndeye Khady Fall moom mooy représentant Thiénaba TV Touba Gueye.
Ah, d'accord. Waaw, kon moom day gën a siiw tey kon.
Jeex na.
Présidente boobu. Mais kii présidente la boo xam ne. Présidente yëpp meloon ni moom. Dañuy sant Yàlla. Ndax ñun suñu daara bi ñu koy ubbi, école xam nga sori nañu, mais këram la ñu héberger, ubbil ñu néeg, lalal ñu bassan, jox ñu taabal. Touba Gueye li muy ñàkk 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 ndox, mosuñoo ubbi daara ja mukk fekk ñu fa ndox mu ñu effacé, fekk ñu fa ndox mu naan attaaye sax dañ ko indi ca daara ja. Te loolu doyul de, loolu doyul de, il faut ma tagg ko. Barke Seydina Mohamed, Touba Gueye li muy ñàkk ndox, da ngay ñëw retard di am, day sol daalam ci naaj bu tàng di wër élèves yi di leen indi. Maa ngi koy sant nag di ko gërëm, jàpp na bu baax ci njàng mi, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Lii ñu leen jox nag, li comme li ko monsieur le maire waxee rek, début la, début la nag, début la. Cax na leen bu baax, moom tamit war ngeen koo delloo njukkal. Man duma dellu du ko wax. Nit nag mënoo ni koo diri ni ko tey nga aw fii, mais yaakaar naa ni ku lay jàppale bis bu bisam taxawee, yéen tamit li ngeen ko mën a faye mooy taxaw jàppale ko. Taxaw jàppale ko mooy bu ñu delloo ca daara ja ñu sensibiliser leen, ni leen comme que kii suñu mon moroomu nawle gor rek la, li muy nekk nekk maire, ñun dañoo am lu mu bëgg, lu ñu bëgg, mais moom tamit dafa am lu ñu bëgg. Man du ma dellu di ko wax, nit bu lay dimbali, bis bu bisam ñëwee la nga koy fayee mooy nga jàppale ko. Ñu ngi lay sant nag di la gërëm.
Merci tout le monde. Président.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu monsieur le maire, di nuyu suñu yombalkat muy Tóola, di nuyu Alpha Sarr, réseau Thiénaba TV. Ñoom li ñuy wax ci ñoom la nekk, nekkul ci man, ñoom ñoo baax rek. Monsieur le maire, dëgg la, dañoo toogoon fii yàggul dara, nga am loo ñu waxoon, sas ñu ko, tegoon ñu ci yoon. Yoon boobu daa mel ni wàcce goo ko, yaa ngi koy dox ba tey. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla jàppale. Xam nga jëm ci xare di ndamu doonul dara, jóge fa di ndamu moo gën. Yàlla nañu Yàlla jàppale waat ba ñu toogaat fii. Bu boobaa di nga xamante ne lebal nga ñu ker, waaye dañ la fay guddi. Nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp. Ñun jigéen ñi fi dajaloo na, ñun ñëpp dañoo toog am lu ñu wax, kenn sexaluñu lem. Weeru koor la ñu ne, kenn ku nekk looy wax na nekk lu nekk ci dëggu ci yow. Man de sama xol, sama bopp jox naa la ko.
Lu topp sama ginnaaw it yaakaar naa ne dinaa la ko jox bu neexee Yàlla. Yàlla nañu Yàlla jàppale ci daraje Moustapha. Da nga sant Fall nag.
Daara Thiawaré, Fatou Mbengue.
Soxna Fatou. Waaw, defe naa lii 10 000 la, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000. Kon ñoo la sargale lii ci daara ji ngir seenu njàmbaarte ak seenu cawarte. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko, Yàlla bu mu fi yem.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum waa Thiénaba ak Thiénaba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen delloo njukkal, di sant suñu monsieur le maire Talla Diagne. Kontaan nañu torop, ndaxte jigéen ku ko woo kay jàng wëlbatiku ne jox la xaalis ne la ma jàppale la nga liggéey, amuñu sa fay. Ñu ngi lay ñaanal rek te li ñu wax léegi rek, di ñaan sa bis incha Allah ñu taxaw ci, mënuñu lu dul jàppale la, te incha Allah dinañ ko def ci kàttanu Yàlla. Di sant Salma, ndaxte moom tamit lépp moom la, ndax moom mi dox lii ba lii am, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Amuñu njukko la, amuñu fayam. Di sant suñu yombalkat bee Aliou Diallo, wax dëgg Yàlla ñun amuñu fayam, ndaxte yoru jigéen surtout ma ay mag dafa métti, ke chaque jour mi ngi ñuy kafal di ñu reewal fu ñu toll, moroom daal lañ ko def. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ñu ngi sant waa Thiénaba, di sant waa Thiénaba TV ñëpp, ñu ngi leen di sant. Kontaan nañu. Suñu xol sedd na, merci.
Lii 10 000 la, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, 80 000, 90 000, 100 000. Ñoo la ko sargale, di leen ko gërëme, di ñaan Yàlla ñu commencé ko, mais Yàlla bu mu fi yem. Kontaan nañ bu baax.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen gërëm bu baax, di leen baalu àq te di leen baalu àq ci weeru koor bi. Di sant Baye Talla bu baax a baax a baax a baax ak ginnaawam bi, ñoo leen sant bu baax ñun waa Ndiané. Di la xam ne Baye Talla kontaan nañ lool, kontaan nañ ci yow, te di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gu yaram. Li nga xamante ne moom nga yootu tam bëgg koo jëlaat muy mairie bi, Yàlla na la ci Yàlla suñu borom jàppale ba nga gañewaat ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu ngi lay sant bu baax, di sant suñu yombalkat bu baax muy Aminata Diallo, moom tam ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal, parce que tam sonn na si ñun, mu ngi kaf ak ñun di ree ak ñun, parce que xam nga jàngal ay mag kiiwul, neexul, mais tayyiwul, sonnul, ku mënul day jël temps am nekk ci yow ba nga mokkal, di la naan bindal, ba dafa ubbi instant bi groupe WhatsApp di ñu si jàngal. Kon tam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di la xamal Baye Talla kontaan nañ bu baax ci yow ñun waa Ndiané. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jaajëfal naa ñëpp. Di ziar tam sama nijaay ji, sama nijaay bopp.
Di ñaan Yàlla lii leen jox li mu tuuti tuuti, Yàlla na ko Yàlla fulal boppam. Fu mu dugg it Yàlla na barkeel. Xam nga lii dafa neex, am njaboot jàkkaarloo ak moom, kenn ku nekk am cofeel ci sa moroom, dara dàqu. Loolu nag ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm. Comme ni ñu ko waxee rek, di santaat fournisseur bu baax di ko gërëm ak Salma, ñu santal ñu seeni kilifa, ndax kenn ku ne da ngaa am kilifa su la jàppalewul woon, li nga bëgg mën nga koo bañ a am. Di dellu di santaat sunu kilifa Baye Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli wéram te guddal aw fanam, te Yàlla gën a yokk wërsëgam ba li mu yéene ci njaboot gi mu man ko. Di santaat ñi fi teew ñëpp, comme ni ma ko waxoon léegi, di sant Alpha Sarr, directeur réseau bu Thiénaba, di sant Gindiku Géeju teewal leen fi, ak presse locale bi nga xam ne moo nekk ci commune Thiénaba yépp, di wax ni kontaan nañ ci yéen. Nanu gën a góorgóorlu rek. Xanaa beneen information bi may dugal rek mooy xale yi Thiénaba yi dañoo am benn forum bu nu war a def le 21 bii di ñëw. Xam naa sax dinañ ko jàllale ci journaux yépp, waaye nag ginnaaw da ngeen a ñëw, Te mbir mi di seeni mbir, ndax ku wax xale wax jigéen, te moom ñu fonk ko lool, parce que ministre bi ci ba mooy ñëwal boppam, ndax kenn ku ne xam na ni ku yor njaboot ci sa biir kër te amul liggéey metti na la. Ministre bi nga xam moo yor emploi nag mooy ñëwal boppam, ànd ak directeur u DER, ànd ak Maodo Malick Mbaye mi nga xam moo di nekk directeur u ANAMO, ak yeneen directeur yoo xam ne mënagunoo tudd seeni tur ndax amaguñu liste bi. Ngeen bàyyi ko xel, bis boobaa bu jotee na mel ni président Macky Sall moo fiy ñëw. Parce que nag bu nu waxee ni président Macky Sall dafa woote benn forum Diamniadio, ñu jóge fi Sénégal gépp di 557 communes, sama commune jëkk ci organiser li président Macky Sall santaane, loolu ndam la loo xam deetu jóge Thiénaba ba illaa yawmi diin. Ministre bi nag dañ koo jàppan le 22, mais le 22 dafa dul nekk, dafa am fu muy dem, moo tax mu ñaanaat ñu def ko le 23, moom mu ñëwal boppam, jàkkaarloo ak xale yi, jàkkaarloo ak jigéen ñi, joxe ay ndigal ngeen di dégg. Te it réew mi li ci nekk mooy bëgg nañu liggéey, waaye financement it bëgg nañ ko. Te xam nga ni li ma yéene ci sama commune Thiénaba pour ñu am ay financement, amaguma ko, wala boog li ma ci bëgg matawu ko. Te yàgg ngeen a dégg ma wax ni état bëgg naa jàppale population bi, mais da am fu mu koy jaar. Fan yee passé rek boole na ma ak benn directeur banque ba ñëw na sama kër, jigéen ñi am na ñoo xam ñëwoon nañu. Jàppan na ni sax avant koor gi financement yi dina ñëw, waaye ginnaaw état moom ab liggéeyam day yeex te lépp dañ koy teg ci aw yoon. Xam naa moo tax, mais mi ngi ñëw incha rabbi. Seen premier financement di ngeen am 50 millions yoo xam jigéen ñi la koy jox. Moom directeur bi woo na ma, nee na ma benn góor du ko ci jox ci 50 millions, jigéen ñi la koy jox. Te su boobaa fii ci salle bi la leen koy joxe. Defe naa loolu moom bokkul ak laaj ay procès yoo xam ni danga naa maa ngi koy jébbal état, te état buy financé fii la koy jaare ci man. Wolof nag dafa wax ni kenn du natt mbubb ci ëkk ca borom ni jonn. État moom mbubb mi moo ko yor, te jëmb ji mooy ñun, te ñun la koy solal. Yéen ngeen teg ci seen bët ba nga xam ni mbubb mi bu dee mu weex ngeen xam ni dafa weex, mais bu bulaa ngeen xam ni dafa bulo. Loolu li ma ci jublu rek mooy ngeen bàyyi ko xel ba buñ àggee la 23, yéen ñëpp ngeen mobilisé wu, bu leen bàyyi kenn, kenn ku ne fa mu dëkk bu mu fa bàyyi nit, na ñëpp ñëw fii ci buntu maire bi lañ koy defee. Sénégal gépp di leen ñëw, ñoom kilifa yi ñu wax ngeen dégg, parce que nag nettali sa gént, nettali géntug sa moroom, nee nañ cuune moo koy def. Loolu nag ñun du ñu dal, ñoom suñu dikkee bu ñu waxee ngeen dégg, di ngeen xam ñoom lan lañ andi ak lan lañ yéene Thiénaba. Loolu nag suñ ko dee am, ñu ngi koy sant suñu kilifa Baye Abdourahim Seck, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a guddal fanam te dolli ko wér. Sëñ Ndiame, ñi ngi dellu di leen santaat bu baax, ndax ni nga àggee ànde ak Thiénaba TV rafet na, yaa leen mag, waaye jox nga leen cër. Alpha mi nga xam mooy directeur bi, lépp lu ko war ci Thiénaba Alpha nga koy def. Xam naa sax maa ngi dégg ndem benn waay làmmiñam da koo rëcc ba mu wax ni Alpha damaa xamul maire da koo liggéey wala Alpha liggéey maire. Déedéet, danoo tegu ci aw yoon, danoo tegu ci yoon woo xam defar Thiénaba moom la ñu bëgg. Kon lépp lu yàq Thiénaba duñ ci ànd. Kon nag yéen ñi koy jàppale ba loolu mën a am, il faut ñu sant leen, gërëm leen, di sant xale yi Thiénaba yépp, di sant jigéen ñi, di sant mag ñi, di sant ndaw ñi, di sant góor ñi, di sant jigéen ñi, di sant conseil municipal u Thiénaba, parce que am na loo xam ni suñ ko dee am conseil municipal bi noonu jàppale, parce que amul lenn lu may def moo xam dama koy def ci sama ndigalul bopp wala may def dara. Il faut ma woo conseil municipal bi, d'accord ci ak ñoom, waxtaan ci ñoom ba ñëpp jox ma ndigal, ma soog a doxal loola. Kon ñi ngi sant ñëpp te ñi ngi gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi teew na ngeen di déwén. Te bu na ngeen déwee, yàlla na dàq dàq ren. Yàlla na Yàlla dolli sutura. Mbas mi nga xam ne moo fi am ci réew mi wala mu am ci àddina si, yàlla na ko fi Yàlla jële. Wàññiku gi nga xam ne moom lay wàññiku, yàlla na gën a jeex ba kenn deetu ko gis. En tout cas daal, ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Ma di leen gën a joxaat sama bopp, di leen wax ni man du ma nëbbatu, du ma làqatu. Képp ku ma soxla, boo ñëwee ci mairie bi, boo ma gisul, jël sa téléphone nga woo ma. Man sama téléphone du fay guddi, du fay bëccëg. Kon maa ngi leen di déglu parce que seeni soxla moo taxan ñu fal ma. Tànk nag maa ngi fi, Soxla yaa ngi fi, lépp lu ma ci man dinaa ko def. Nit nag mënta def lu mu mënul, mën naa wax lu mu mënul moom, waaye def loo mënul moom mëneesu ko. Waaye làqatu gi it jaru ko, ndax as gor su amee lu mu bëgg ci yow, woo la téléphone wala mu jàkkaarloog yow, loo ko jox dina ko gëm. Kon maa ngi leen di joxaat sama bopp, di leen dénkaat sama bopp, ndax Thiénaba sunu Thiénaba te ñun rek ñoo ko mën a defar te kenn jiituwu leen ci. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.